Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñi ngi am mbégte bu baax comme niñ leen ko waxe wan, di wër ci njabootu Cheikh Modou Fadal gi, niñ ko baaxoo defee ci bépp bis boo xamante ni mooy màggalu Kazu Rajab gi. Niñ leen ko waxee, xam ngeen ni ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Ni ma ko waxee, bi nu ñëwee fekk nañ ci mbokki taalibe yi fenn fa nañu jóge fa ci gox yi, muy koo xam ne yaakaar naan ni ma ko waxe woon fii daaw rek, muy koo xam ni mbégum murit yëpp la, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ca diwaanu Ndakaaru, ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci liggéey Serigne Touba bi. Bi nu ñëwee, xam ngeen ni bis bu at mu jot dañuy taatan ci moom ay kaddu yu am solo yoo xam ni dañu koy gunge ci Cheikh Mamadou Fadal, waajuram wu tedd woowu nga xam ni daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu lay mën a cëpp. Bis bi di bis boo xam ne ci lañ koy màggal, muy al isra wal mi'raj, waaye muy bis bi nga xam ne ci la sunu borom joxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli juróom, waaye Cheikh Mamadou Fadal it liggéeyal Serigne Touba jumaa ju tedd ji nga xam ni moom la waxan ni banaaliyal baaxi binaa an baaxiyaat bi xeyri hatmin lil jinaani raqiyaat. Mbokk yi, kon incha Allah bi ñu ñëwee ci ziar bi, taatan nañ ci Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal kaddu yu am solo yi nga xam ne naka jekk moom la daan dénkaan ak ñun ci bis bu sedd bii nga xam ne mooy bis bu Cheikh Mamadou Fadal.
Tabarakallah, ñu ngi leen di nuyu ci baatub Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikhul Khadim, naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Ibra, mu tegal ñu ci loxob Sëriñ Bass Anta Niang mi toog jotaayu Maam Thierno Birahim ak mboolem fi Sëriñ Tuubaa def dara rek. Xam naa ne dana xaw a yéeme, waaye Cheikh Mamadou Fadal nee na ku woote des na la wuy si, waaye ku wuy si Yàlla nga xam looy doy nit ñi. Bis bii nag Cheikh Mamadou Moussa Fallilou moo ko tàmbali woon di ko def ba yàgg, mu ne na ko kenn ku ne defee këram, waaye nit ñi dikk nañu. Bañ wootee itam nag xam nañ ne sëñ Fallu am na fa ko nit ñi teg. Nun nag amee luñ sëñ Fallu dara, ñun ñoo ameel sëñ Fallu, ndax nit ñi nu ñu def. Kon nag ñi ngi ñaan bis bi ku ci dikk rek liñ ci yaakaar Yàlla na ko Yàlla def. Xanaa kay di tolloog ne nit dafa mënut a ñàkk rek sant, waaye am na ci loo xam ne nit ñi teg seen bët. Nii ngeen def nag day tax yu baree bare mën a saafaraw, rawatina nag ñi ngeen di yabal ku mel ne yow nga xam ne yar nañu la te yar te am na foo jaar ci tarbiyawu. Kon yu mel nii buñ koy def nañ ko jox ñu mel ne yéen rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dongo yi nag dañ leen a mënut a fay, ndax boo leen wooyee ñu wuy si la, buñ dikkee nooy def lépp. Nun mun noo yenu, mun noo gor, mun nu dara, waaye lépp luñ mën dongo yi la. Kon nag ñi ngi ñaan ci Yàlla ko fi ñëw rek ak loo fi indi Yàlla na ko Yàlla saafara. Di ñaan ci réew mi tamit ak adduna bi, julli di Yàlla may nu jàmm. Fii nag jàng nañ fi 300 kamil ak 84, di ñaanal mag ñi ak réew mi ak adduna bi, mboolem fu jullit ne loon ci am ci lu baax Yàlla ñu ko bokk ñëpp rek. Tey ñaanal sëriñ bi nga xam ne moom télé bii, moom seen bii nga xam ne mbokk ko moom di xarit di soppe, muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal li mu yéene ci sëriñ bi Yàlla na ko eggale, ndax moom dara la ci yoon wi, ndax du fàtte te lu mu la wax lu mën a teg loxo ma. Kon nag di ko déglu ak di ko bàyyi xel wàññiw ci dara. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Li bi ñu bëgg a wax lépp ya bari na, waaye mëni su ko wax ndax xol dafa sedd. Sëñ Fallou daal noonu lañ ko fay lañ amul, ndax lim nu defal xam nañ ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp rek, di la dégluwaat ba xam loo ci teg.
Xanaa jox bokki téléspectateurs yi ab yóbbal rek, ndax niñ ko waxee am na koo xam ne tey bëgg naa ñëw, ndax Cheikh Modou Fadal la ko defal lépp, waaye tey mënta ñëw, ma nga bitim réew wala ma nga faneen, te dañuy bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya TV. Ana ban dénkaan nga leen di jox ci màggal gi nga xam ni sa wajuru tedd wa daa waxal ni yonent bi dañ ne lay rek ma ni cëpp, Cheikh Modou Fadal?
Waaw, xam nga am na la sax loo xam ne lay na cëpp, loolee moom seen mbir, waaye noonu ak yéen nag ku dikkut ku ne leen am lu mu tuut nañ séddoo ak ñoom rek, te xam ne lan ginnaaw yaakaar ji rëy na, te kiñ koy ñaan du jeexal, te li mu yore bari na, nañ ko ñaan mu bareel ko rek. Su ko defee ña ñëwut te am yéene ak niñ mel te sëñ Fallu kenn bañu ko, ndax la tax kenn bañu ko mooy lam am lépp da ko jox sëñ Tuubaa, te gaa ñi bañu sëñ Tuubaa. Kon nag loolu ci am nañ ko bokk ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.